Des impôts, ñu fay, ñu jàngale ko ci impôt juuti Sénégal, joxe ko ci fonds commun juuti Sénégal, moo premier ministre am. Ñoom kii ñu doon jël ay juute, mës nañ ko inspecté.
Ça c'est oui, miin nañu.
Moo tax nit da ngay respecté nit ñi.
Oui, c'est tellement vrai.
C'est-à-dire ñi mu ñi, il fallait que nga clarifier loolu sénégalais.
Absolument.
Mooy ñii concours la ñu dugg, concours boo xam ne sénégalais yëpp ciy dugg, te en général ñiy dem concours mooy ñàkk pexe. 100 000 nit ñu tànn, yóbbu leen ci impôt Sénégal, jàngal leen ci impôt Sénégal, jox leen ci bourse ci juuti Sénégal, yóbbu leen ci direction bi pour ñuy jël juuti Sénégal. Bu ñu jëlee juuti Sénégal, am nañ ci fonds commun ci juuti yi plus de ay millions yu ñu premier ministre wax ni Tahibou Ndiaye.
Waaw, léegi
juuti yooyu ci ki nga koy dagg, dama wax ni ci ki nga koy dagg, kii taxaw fii, borom kër gi. Bi ñu ko njëkkee convoqué en tant que chef d'entreprise, lu mu wax dane li ngeen wax ci économie, chiffres yi baaxul. Te débat boobu ba léegi leeragul, ba léegi xamaguñu les vrais et les faux chiffres. Ba léegi FMI mu ngi ciy topp, Sénégal mu ngi bloqué. Kon lan lañ ko tëjee? Boo njëkkee tëj chef d'entreprise, yeewu xëy ne da ngay créer loi pour publicité bi, parce que yëg nga ni moom daf ci am entreprise di ko doxal. Waaw, ku yor plus de 600 employés, il pèse des milliards ci entreprise luy dugg ak di génn, nga convoqué ko. Waaw, mais ñi jaar ci loxoom gis ko muy jóg ak daanu, te ñu bëggoon créer entreprise, dañ naan waa kii Bougane Gueye mii la ñu woo chef d'entreprise. Sen TV di dund problème bi, groupe des médias di dund, te groupe des médias la nga laaj ci impôt bokkul sax presque charge yi. Charge yi rek la, parce que du dara ci par rapport ak yeneen entreprise yi.
Oui.
Exemple la. Ñaata la ko commencé dund sous le règne de Macky Sall? Ousmane Sonko ñëw ci wetam ne leen Bougane mii liggéey rek la xam. Moo ko wax de bi ñuy ci rogee fii gëm sa bopp. Vidéo yi mën ngeen ko génne, man du ma waxal kenn lu mu waxul. Moo ne ñu ngi koy sonal te liggéey rek la xam. Parce que Bassirou Diomaye moo inspecté Bougane, na nit ñi yëg loolu. Kii bi muy dagg juuti, kii mu ngi joxe juuti di créer emploi. Waaw, léegi kooku exemple la gi noonu. Waaw, xale yi ñi bëgg a créer entreprise te jaar ci moom, ñi nga xam ne ni aussi tamit moom daf leen doon jox ay marché, ay sous-traitants am du ñu arrêté. Waaw, boo jógee foofu nga dem ci ku mel ni Youssou Ndour. Tey li groupe Futurs Médias di dund du yoon. Plus de 600 employés, Youssou Ndour créé fi lu ne, dugg ci industrie télévision, lépp nekk fierté, champion économique. Ñu toog ne ñaari groupe yi suñu ennemi lañu, ci groupe yoo xam ne ay doomu sénégalais ñoo fay liggéey, ci groupe yoo xam ne ni bari na tey ñu nekk présidence de la République. Chaque jour ma jël exemple Mame Gor Ngom. Tey ñi ngeen di employé ci seen ressources humaines ak ñi ngeen bëgg a employé sax pour ñu aboyer leen, ñooñu it fii lañ leen produire. Waaw, léegi exemple baa ngi noonu, bul laajte.
Waaw.
Bul laajte.
Jege na, sorewul.
Jëlal ñaari champion yi.
Très bien.
Parce que tey suñ demee bañ ne Futurs Médias mu ngi taxaw, syndicat ñu ngi bëgg a taxaw def sitting, du ci Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour investisseur la. Bougane au moins mu ngi def résilience, ndax moom mu ngi ko booleeg wàccuwul politique, génnul politique bi, génnul débat politique bi, te ñu ngi koy xoj.
Oui.
Mais Youssou Ndour génn na bu yàgg ci politique bi. TFM ay doomu sénégalais ñoo fa nekk di liggéey. Youssou Ndour ñi mu fay teg ak li mu fay def ci social ak fi mu yóbbu Sénégal ak fi mu yóbbu drapeau Sénégal, ñaata entreprise la fi inauguré?
Très bien.
Waaw, léegi boo jëlee ñaari exemple yooyu, ñooñu de doomu sénégalais. Bi ci topp mooy Tahirou Sarr. Afrique, Amérique, Europe, domaine am agréé, mu nekk ci champion. Nga téye Tahirou Sarr ñaata at? Bientôt un an ci kaso bi. Ci koo xam ni ñaata entreprise yu ndaw ñoo doon dépendre ci moom, ñaata entreprise yu ndaw ñoo doon dundee ay marché.
Très bien.
Awa Ba.
Nga jël Khadim Ba, nga xam ni bi ñuy wax recapitalisation SAR ci Locafrique, nga jël Locafrique, jëlaat leneen. Khadim Ba, ñi ko xam ñëpp ci investissement lañ ko xamee. Nga teg ko ci kaso bi, ay rapport d'expertise ñëw, lépp ñëw setal yii leeral, ba tey mu toog ci kaso bi. Nga jël Samuel Sarr, nga xam ne huit pays africains, ay président africain koy woo.
Lu mu xam mooy lever fonds, organiser, monter la entreprise fii énergie boo xam ne yow yaa ko inauguré. Demoon wuy ji ay partenaires, ñëw nga tëj ko, ne ko génnal, ba pare tëjaat ko ci biti pour mu bañ a génn dem. Waaw, léegi ñooñu nga xam ne bi ñuy màgg ay seeni référence, xale yooyu nga xam ne ñoom Samuel Sarr ñoo leen jàngal liggéey, Bougane Gueye Dany moo leen jàngal liggéey, ñii ci ñii lañ doon copier. Waaw, ñooñu ñëpp boo leen téyee nga teg leen secteur privé bi, mu ngi ci kaso bi. Dan Sarr, ñu naan ko meeru kaso bi léegi. Dan Sarr ci liggéey lañ ko xam, ay oto yoo loué ñu xam ko, nga juddu ci sa papa nekk ci, ñu ne ci, ñu jël la teg la foofu, c'est parce que ay oto yoo loué sa domaine d'activité. Te atte wuñ leen, présomption d'innocence li Babacar Ba Forum Justiciable wax. Mooy dëgg, ñu ngi leen fa teg ci présomption d'innocence, atte wuñu leen, may ñu leen liberté provisoire.
Bëri na ci ñoom bu ñu leen àttee.
Mais ñu ngi teg. Waaw, léegi loolu yëpp boo ko dajalee, kenn du dem di jëli entreprise. Ki li nga wax sànq, am na ku ko fi wax bi ñuy jël réew mi. Plus de 15 milliards la ay entreprise perte. Ma xam ci Yahya Gazi, amuñu woon cabinet médical Pikine, dañ koo toj ba mu jeex, te investissement am la woon. Ñaata boutique la ñu toj, mais ñu génnee 5 milliards sans jugement.
Jox ko ay sabab.
Sans jugement, sans décision de justice, séddale ko ay nit. Moo tax Karim Xrum Xax ne leen du ma laal sama 500 000, parce que loolu soo ko jëlee, lu ngeen may joxee 500 000. Waaw, boo boolee loolu nga dajale ko.
Quand même.
Secteur privé bi mu ngi prison. Patronat biñ ne dañ leen war a recevoir primature, du patronat bi. Patronat Sénégal, Bougane Gueye Dany la, Youssou Ndour la.
Ah, mënoo leen ci génnee de.
Ñoom Samuel Sarr la, ñoom Khadim Ba ña nekk ci kaso. Donc bu beneen patronat demee fële, man patronat boobu dem gisatuma leen ci dara lu ñu créé. Xanaa lan laa ci gis xàmmee? Babacar Ngom bu ci président waxoon da ngaa jël terrain.
Waaw, ca Ndengeleer.
Ca Ndengeleer. Ba àdduna yëpp mere Babacar Ngom, kooku laa ci xàmmee. Ñeneen ñi si des nag, boobu ba léegi maa ngi leen di gis ci Sénégal, gisatuma benn entreprise bu ñu créé. Mais ñii laa xam muy Youssou Ndour. Tey bu ñu waree recevoir muy président wala primature, su recevoirul Bougane Gueye Dany, recevoirul Youssou Ndour, demul ci kaso ba organiser fa.
Wallaay dëgg la.
Organiser fa réunion ak privé bi fa nekk. Ñii beneen privé bii dem du privé, du patronat. Te patronat boobu bu ñu demee foofu jàkkaarloog premier ministre te waxuñu ko situation ñi dund fële, parce que ña nekk ci kaso bi ak ñi nekk ci biti, nga xam ne presque ci kaso la ñu nekk, muy Bougane ak Youssou Ndour, li ñuy dund ak li ñu yenu ci ay employés ak li ñu yenu ci ay famille ak revenu moo ëpp fuuf ñoom ñi ñuy woo foofu.
Mais Mohamed, xam nga aussi.
Rapidement ñu dem ci Kader, waaw.
Xam nga loolu yëpp lu ko andi mooy gis nga wax ju baax sarax la. Loolu bu ko mag di wax, wax ju baax sarax la. Mooy gis nga boo jiitee ab Merci beaucoup.
Kalimatu tayyiba sadaqa.
Boo jiitee ab réew, gis nga kaddu gi ngay téye ak sa askan day rassurer non seulement, mais day soqala ab réew. Xam nga aussi booy politique, dañoo soxla kii politique am parcours, mais boo xasee ba yow ab réew, discours moo koy jiitee, maanaam il faut avoir une bonne communication.
C'est ça.
Te tey lu ñu dal nii tey mooy parce que ni ñuy gouverner ak kaddu gi ñuy employé. Ça fait mal. Tey mënoo comprendre ab nguur goo xamante ne ñi ñuy waxee dafay dëgër, ñi nekk si ñoom ni ñuy waxee dafay dëgër, seeni militants li ñuy wax dafay dëgër. Te tey dama jot un exemple.
Rapidement.
Ban dëkk nga mën a gis ne yow ñi fay nekk doon opposé wu? Comment on peut s'opposer à un slogan frappe France dégage, France dégage? Noo ko mën a opposé woo? Dama la jox exemple. Ban dëkk nga gis si àdduna bi buy wax ne Sénégal dégage? Ban dëkk nga gis si àdduna ñu ne la États-Unis dégage? C'est-à-dire discours yooyu, xam nga dama wax. Discours yooyu.